Jëf mbokk yi, bisimila ci xabaar yi ci wolof ci yaatal. El Hadj Ndiogou Diène, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, di lay nuyu, di nuyu ñëpp. Xibaar yi li ci gën a fës: gannaaw ay jàmm, liggéeykatu AFTU yi dakkal nañu seen grève gannaaw waxtaan yi doxoon seen diggante ak seen i njaatige ak nguur gi. Mu fekk jamono jooju waa Dakar Dem Dikk ñoom di sàkku ñu càmbar anam yi ni jënde pièces yi pour bis yi panne, muy sàkkuteefu syndicat bi di SNT 3D nekk foofu la ca kër ga. Askanu kër ma jab xaw ma kër ma jaxaw ma ba jaxu ba nekk ca diwaanu Nioro tumuranke gannaaw taw yu metti ànd ak ngelaw yu foor yi fa wàcc ba faat fa ñaari bakkan semaine bi ñu génn. Ministre développement communautaire demoon fa massawu ñi loru ci taw yooyu. Daañu sax xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi jeexale ak li ci yéenekaay yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nes tudd nañ ci ay faram fàcc.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbokk yi, dellu di leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door wàllu dem beek dikk bi. Kaaru tata yi tàmbaliwaat di daw te ci suba gannaaw 2 fan ñu taxawoon, ndax ñi nga xam te ni ñooy liggéeykat yi ñoo nekkoon ci grève ngir sàkk anamu liggéey yu gën a jàppandi. Ñoom nag teg nañ lépp ci suuf gannaaw waxtaan boo xam te ni seqoon nañ ko démb ak seen i njaatige, borom GIE yi, naka noonu tam waa CETUD. Dañ ci déglu Amadou Samb, jiite syndicat autonome des travailleurs du transport. Ñu déglu ko ak Amadou Sabar Ba.
Waaw, dakkal nañu grève bi nii parce que ñu ngi ministère actuellement nii doon signer protocole d'accord bi, parce que li ñu demandé woon bi ñu toogee ba ñu amoon suñu préavis de grève, dafa am bi ñu grévé mu am ñoo xam ne dañ leen arrêté woon. Mais si préalable yi sóoraale woon nañ si ba wax ak ñoom, parce que grève moo amoon, xëy na incident am na. D'accord nañu ñun ak transporteurs yi ak direction du travail représentée par un inspecteur du travail, directeur u CETUD ak le secrétaire général du ministère du transport qui représente le ministre du transport. Ñun ñëpp ak intersyndical bi nga xam ne G3 la ñu nekk ak le collectif, d'accord si ne protocole bii ñuy bind nga xam ne liñ doon ñaxtu mi ngi si ak yenn garantie yi, que ne même ñi nga xam ne dañu leen ne woon jox ma samay caabi, ñu jox leen seen caabi ak jox ma samay machine, à partir de demain mën nañu dellu seen poste de travail, jëlaat liggéey seen place liggéey, liggéey comme ni ñu doon liggéey.
Mu nekkoon Amadou Samb, jiite syndicat autonome des travailleurs du transport. Kon tey jii ñoom si la ñu tàmbaliwaat liggéey bi gannaaw 2 fanu grève, ngir nag anamu liggéey yu gën a jàppandi. Dem rek dikk bi dañuy des ba léegi ak waa Dakar Dem Dikk. Syndicat ba fa nekk di SNT 3D, syndicat nouveau des travailleurs de Dakar Dem Dikk. Ñoom ñuy ñaawlu na Oumar Boun Khattab Sylla yore kër ga, naka nam tam seen anamu liggéey. Bëgg nañ sax, nee nañ daal di càmbar anam yi ni joxe marché yi jëm ci pièces rechange yi ni jënd ci bis yu paan yi. Masseck Ndiaye moo jiite boobule syndicat, ñu déglu ay kàddoom ci micro Mamas Kane.
Tey jii lu may wax man duma sos, dem leen ngeen xool lan moo xew Dakar Dem Dikk. Kaar yéen a ko mën a seen bopp, kaar ba tey amul. Te nee na jënd nañu lu ñu leen commandé woon, maanaam service technique, direction technique, ñoom ñoo def devis, ñoo def commande yi. Nee na direction technique pièce yu ñu commandé woon yépp jënd na ko. Nee na jënd na lépp, mais jënd na lépp ba pare, kaar yi fa ma taxawoon la taxaw. Kenn sentirul ne Dakar Dem Dikk benn kaar yokku na si bu mu ñëwee ba tey, kenn mënu ko sentir. Waaw, affaire bi nekk lu ñuy jaaxal, moo tax ñi ngi wax, ñi ñu wax ñun mu càmbar loolu. Bu fekkee jënd na ko lépp, nañu war na jënd na ko, na indi preuve yi war na jënd na ko. Bu fekkee nag dañ ko jox commande, mu dem ba foofu pièces yooyu amul, mu ne xaaral ma jënd pièce su ma neex pour rek wax ne jënd naa pièce yépp, loolu tamit bëgg na mu ñu leeral ñu ko. Moo tax ñun dañuy demander ñu càmbaral ñu commande pièce de rechange yooyu. C'est extrêmement important si ñun, te loolu jaral nañu lu ne mu leer te dina am. Beneen bi mooy condition travail. Boo liggéey ko mooy nit ñi seen place liggéeykaay ñu amélioré, dafa ay mu am ñu garanti l'hygiène bi, hygiène ak sécurité bi. Waaw, mu jaaxal ñu 5 milliards 300. Tey jii képp ku nekk Dakar Dem Dikk di nga posé que da nga ne man 5 milliards 300 fan la dugg si kër gi. Loolu nag ñi ngi koy wax, ñu ngi ko koy laaj mu leeral ñu accompagnement boobu état bi defoon te bokkul ak salaire de. État moo ñuy jàppale si salaire ba tey bokkul accompagnement, c'est pour mu régler ay dettes, maanaam fay ay bor.
Mu nekkoon Masseck Ndiaye, jiite syndicat nouveau des travailleurs de Dakar Dem Dikk. Ñoom doon janook taskatu xibaar yi démb ci ngoon 8h tegal 4 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen jëm ci taw bu fort boo xamante ne taw bu metti kon àndoon na ngelaw lu fort yoo xamante ne wàccoon na ca dëkk bi di Kër Madiakhou Ba nekk ca diwaanu Nioro. Ñaar nit sax ñàkkoon ci seen bakken, ñu bëri nag loru ci 20 dëkk dëkkaan ak ñaar jamono ji tumaranke nañu, waral sax ba ministre bi dénk développement communautaire demoon masawu askan woowule, Ibrahima Diamé.
Ay bâtiment ak ay néegu ñax yu daanu, toiture ya wadd, ay garab yu rëy ci suuf, borom kër yu bëri amatuñu fu ñu fanaan. Li mooy kon bilan bu doy waar bi nga xamante ne ngelaw lu am doole bi jaar ci commune bu Kër Maba Diakhou Ba bàyyi na ko fi, teg ci rëy ci ñaari doomu aadama. Kii di Saliou Ba moom mooy meeru commune bu Kër Maba Diakhou Ba.
Benn ngelaw bu mag moom moo fi wàcc ci dëkk yi nga xamante ne toll nañ ci 20 dëkk ak ñaar yoo xamante ne fii ci commune bi, dëkk boo ci dem da nga yaakaar ne mbir mi fa la dal, rawatina nag dëkk bi nga xamante ne moom mooy Ndramé Dimbu, mu nekk dëkk boo xamante ne vraiment ñaari doomi aadama ñàkk nañ seen bakkan foofu, muy benn xale bu 2 at ak benn papam ak papam.
Bu weesoo ñi ci ñàkk seeni bakkan ak dégâts matériels yi, ay doomu aadama yu bari itam jëlee nañ ci ay gaañu gaañu yu métte métti. Kii di ministre Samba Ndiobène Ka yore wàllu jàppalante bi ñëwoon kon nemmeeku si li fi xew, daal dina leen masawu, jox leen enveloppe bu 100 million.
Donc dañoo ñëw benn pour ànd ak ñoom, bokk ak ñoom métit bi, waaye tamit yeggal leen li nga xam ne mooy ndimbal bi nga xam ne président Macky Sall jox na leen ko. Mu ngi toll ci enveloppe bu 100 millions boo xam ne jox na ko dëkku département bi nga xam ne am nañu jafe-jafe yu mel nii. Et ci loolu aussi boole na ci que ay denrées alimentaires lu mel ne ceeb ak yooyu, déjà camion yi mu ngi ci yoon bi.
Li ko dalee kon 17h ba 22h, ministre bi ak délégation daal dinañ ànd ak ñi di sous-préfet yeeg préfet département bi, ñu wër dëkk yi nga xamante ni ngelaw li laal na leen lool te ñu nekk ci frontière u Gambie. Askan wi nag profito xamal leen ne yàgg nañ ci ay coono yu métti métti, te li ko waral moo di seen enclavement, amuñu yoon, amuñu courant. Ibrahima Diamé, Kër Maba Diakhou, rajo Futurs Médias.
Ibrahima Diamé, dañuy dem ba diwaanu Fouta, wax nag ci jafe-jafe yoo xam te ne askan dëkke foofu ca Dandemaay ñu ngi koy dund. Ñoom nag jafe-jafe yu tar kon ñu ngi koy dund ci seen wàllu nekkin foofule, tax sax ñuy sàkku ci njiitu réew mi mu daal leen di bàyyi xel. Leeral yi dañ ak Ali Bandel Niang.
Taw bu njëkk, askan wi bokk ci Dande Mayo ñu ngi dundaat jafe-jafe dugg ak génn, ndaxte nag piste bu Dande Mayo boobu nga xam ni moo jóge Nawel jaar Cempeng, Wodobere, Ngano, Bow, Waoundé ba Dembankaani, màgget na màggetaay gu jéggi dayoo, ba tax bu pepp ndox taw laalee suuf, yeneen piste yëpp kenn mënu cee jaar, ba mu kon mujjee tëj zone boobu la yépp. Jamono yi nag, gannaaw taw bu njëkk bi nga xam ni wadd na ci diwaanu Matam, oto yeeg charrette yi ci ay jafe-jafe yu méttee métti la ñuy duggee boo gox boobule. Moo ne sax nag yoonu Dande Mayo boobu, ci fan yi ñu génn rek, njiitu réew mi tournée économique bi mu doon amal fii ci Matam lancé na travaux yi. Yuuxub wàllu askan wi làmmiñu Ousmane Ndiaye mi nga xam ni moo jiite mouvement bi di Dande Mayo émergent.
Président bi mu ñëwee te xeer bi dañ ko jàppee rek, peut-être daf nu bugg noppiloo, waaye boobu ba léegi nag gisuñu dara, du machine du dara. Ñu doon wax ni yoon bi bu ko fi taw fekkee duñ dox, duñ dem fenn, te loolu moo am, parce que soit da ngay dem am accident wala nga toog nga bañ dem fenn. Déjà barki démb rek déjà am na oto bu daanu ba am si ñaar ñu am ay gaañu gaañu. État bi jóg si defar nu ko avant ñu koy bitim nanu ko defal ak ay machine, parce que loxo mënutu si dara, jël ay xeer di sëkk ay kambo mënutu si dara dara, parce que li mu yàqoo dafa met. État bi réew moonu si mun dimbali.
Mobilisation bu takku bi askan wi wone ngir teeru président Macky Sall ca ba muy ñëw ca Padalal, fan lañ doon lancé travaux route du Dande Mayo bi, doy na ngir ñu xam ni naka la askan wi yaakaare lool ci travaux yooyu le. Waaye ba waxtu bi ñuy àddoo, dara yëngoogul ci piste bi li ko jëlee Nawel ba Dembankaane. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci wàllu mbëkk mi ñi jëli gaal yu locco ngi dem ci tugal ba faral di ci ñàkk seen bakken. Loolu nag tax ba OIM di kuréel gi nga xam te ne mu yittee wàllum tukki ci àdduna bi doon ci waxtaan ak ndaw ñi ngir nag wax leen ñu moytu bu baax a baax ay nit ñoo xam te ne jot nañoo dund li ni mel, doon wax la ñu gis ak la ñu dégg ak jafe-jafe yi nga xam te ne tukki boobu jural na leen ko. Ndeye Moussa Men.
Bamba itam jëloon na mbëkk bi, waaye nag moom lu mu dund dafa doy waar lool, mu ñu koy nettali.
Bamba am na kuy yuuxu, ma ne ko kan la? Mu ne ma Rose de mooy yuuxu si ginnaaw. Ma ne ko Rose la kay. Léegi nañ def demi tour ñu dem xool ko quoi. Léegi bi ñu diggee fekk ko mu wéeru ci garab gi, nekkate day mot. Léegi ci lañ gis kii Adèle, beneen femme quoi, Adèle camerounaise la. Léegi si lañ ne ko kaay dimbali ñu en tant que jigéen ak jigéen dinañ xamante quand même. Léegi si la Adèle neen lan laay def, ñu ne ko léegi ñun am na loo xam ne dinañ ko def, ñun jël suñuy yére takkalal na ko, Couverture ko ba nga xam nees bi du wàcc moom. Bi ñu defee loolu après, en fait Rose mi ngi kii, mi ngi mattu di yuuxu. Léegi Rose bi doom ji génnee rek, ci la ko Adel bi fee. Adel bi mu bi fee doom bi nag, xëcc ko, ci la deret bi jaar ci gémmiñ gi. Léegi jour boobu ci la Rose ñàkk bakkanam. Bi ñu demee bay 3 ay 6 heures du matin ci la liir bi doo ko faatu.
Ndaje bi nag bëri woon na loolu émotion ak it partage d'expérience. Loole sax moo nekkoon objectif bi, William.
C'était un partage d'expérience, les volontaires.
Dañu doon weccoo expérience. Ñoom nag dañoo wax li ñu jot a dund ndax nekkoon nañu ay migrants. Ñu profité tamit wax ñu jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu jànkonteel.
Assez effroyable.
Cible migrant comme messager yi nag moo di ñi nga xamante ni dañuy yeewoo ci zone côtière yi yu ci mel ni Yaraax ak Hann.
Les gens de Yaraax.
Ñi dëkkee Yaraax, lii di mbëkk mi laal na leen bu baax a baax, rawatina li xewoon novembre bi weesu, gis nañ ko ci témoignage yi. Kon mbir mi laal na leen bu baax a baax, moo taxit ñooy suñuy cible yu njëkk.
De sensibilisation.
Bëri nañ lool ngir dem wutali Europe. Volontaire OIM yi ànd nañ ci ngir ñu dem tukki ji, waaye ci anam bu jaar yoon.
Ndeye Mour Sembène, président Macky Sall jeexal na démb ngan nga mu doon amal ci réew moom Mauritanie. Bokk na nag ci déggoo yi ñaari réew yi xaatim ci ne képp koo xamante ne da ngaa defati lu xoor ci genn ci réew yi morom ma, kon daal na jébbal sam réew ñu mën la atte ci wàllum yoon. Mohamed Diop.
Texte bi bu ko penc ndawi ñaari yu wote dina tax ba juwoo gi fi aman diggante Dakar ak Nouakchott ci atum 2012 nag du amaat. Muy bi Mauritanie laaje Sénégal mu lànk nag mu jébal ko ki nga xam ne mooy Moustapha Ould Limam Chafi, muy milliardaire boo xam ne nag daa bokkoon rek ci kujje gi gën a solo nag ki fi nekk njiit di Mohamed Ould Abdel Aziz. Moom nag jamono ñu doon doxantu Sénégal boobu Nouakchott mu ngi gàll ci ndoddam nag lii di mandat d'arrêt international. Jubóo gi mën na tax tam li fi Omar Sarr defoon ci atum 2013 nag du mënate am, ndax nag moom mi fi nekkoon coordinateur bu PDS te bokkoon ci kujje gi fexe na ba jéggi frontière bi dem Mauritanie dellu si ci teyu bakkanam ci jamono joo xam ne dañ koo terewoon rek mu génn nag réew mi. Bu yàggul dara am na alkaati Mauritanie boo xam ne nag daa daw rek laaxatu ji Sénégal ginnaaw bi ñu ko doon wër, jàpp ne daa lëkkaloog ki fi nekk njiite réew mi di Mohamed Ould Abdel Aziz mi nga xam ne dañ ko teg loxo te yoon di ko topp ci wàllu guerre. Sénégal ak Mauritanie xaatim nañ tam yeneen i déggoo ci wàllu dem geeg dikk gi ci yoonu suuf si ak itam napp gi. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Mohamed Diop, bokk na tam ci lu ñu déggoo ci xaatim ko moo di ne ñaari réew yi daañu tabax pont bu Rosso ngir gën a yombal dem beeg dikk bi diggante Sénégal ak Mauritanie, di pont boo xam te ne liggéey kon tàmbali na jamono ji.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, El Hadj Ndiogou.
Loo ka doore?
Ak wàllu fédération, coowalam falo gi, kuy falo naka lañu ko fale. Loola waxtaanee nañu ko démb ci diiru 7 waxtu ci njiitalu waa CNOS ak waa ministère des sports ngir seet naka la ñuy def ba daal di waxtaan ba juboo ngir bañ a yegg ci mbote yëf ya. Abdou Diouf Junior moo fa teewaloon rajo Futurs Médias.
Déggoo boobee, ñeent ñi nga xam ne yëkkati nañ seen loxo ne dañoo bëgg a nekk candidat ci présidence bu Fédération sénégalaise bu football, ñoom ñoo ci ànd. Bokk na ci ñoom maître Augustin Senghor, Mbaye Diouf Dia, Saër Seck ak Madi Touré. Madi Touré mi nga xam ni Talla Fall moo ko teewaloon ci moomu ndaje. Ki nga xam ne nag daañu ko fal ci ngoonuk 7 fan ci weeru août bi ñu jëm, dina nekk koo xam ni dina doxal déggoo bi nga xam ne moo nekk ci biir protocole bi. Am na ci nag loo xam ne lu mënta ñàkk la lu ñu sas ki nekk ji président. Bokk na ci fexe ba xoolaat texte yi nga xam ne ñoo ŋànk football bu Sénégal ci diirug benn at. Su ko defee, mandat bi nga xam ne président de la Fédération sénégalaise de football dina ko am, ñett yu toftaloo kese la mën a tee doon, dootu ko weesu. Comité exécutif bi daañu ko yaatal, dugal ci juróom-ñett ñoo xam ne ñu seen xam-xam màcc lañu ci wàllu football. Équipe bi nga xam ne itam daañu ko dénk footballu Sénégal, sas nañ ko mu daal di qualifier réew mi ci Coupe du monde bu Qatar 2022. Bokk na ci itam li ñuy xaar ci moom moo di mu fexe ba wuti koppar yoo xam ni lu mu néew néew daañu yegg ba 6 milliards ci suñu xaalis, muy koppar yoo xam ne mu ngi war a jógee ci wàllu marketing bi ak sponsoring bi.
Abdou Diouf ci wàllu football bi ba tey nu ni altine jële di ñëw dinañu boole ñeenti candidat yooya ngir nu seet naka la ñu def ba daal di juboo ci seen biir. Loola kon des koy topp. Li ñu topp itam mooy tekki gi ndombal tànk Aliou Mbaye daal di kon tekkiku gannaaw nag ba mu bàyyiwee ñeneen nga xam ne nag ñoom ñoo di daal waa club ba ne danañu fal ña nga xam ne toppante moom ngir ñu daal di doxal yëggali saison bi ngeen ñu xool kan la ñuy dénk équipe bi déwén. Malick Sy moom moo yore wàllu jokko ba te Guédiawaye Football Club, waxtaan ak Youssoupha Dieng.
Bon, muy lu metti loo xamante ni ñun rafetlu wuñu ko itam, ndaxte Alioune si ñun la bokk, Guédiawaye la bokk. Kon su fekkente ni dem na te mu des ñaari journée, bon, dañoo teg suñu tànk ci kaw loolu rek, daal di teg ci suñu baaraam, daal di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo toppoon ci moom, ñu xool nu ñuy def ba continuer liggéey bi, ndax liggéey bi des na ñaari journée ak Coupe du Sénégal. Yàlla def na sutura sax, ndax ñoom nangu nañu, adjoint bi d'accord nañu continuer liggéey boobu, jeexal ñaari journée yi ak Coupe du Sénégal.
Nee na li waral kon mu bàyyi mooy dafa accumuler ay frustration. Yéen, lan mooy seen appréciation ci li mu wax?
Waaw, loolu nag xam nga moom rek la engagé, ndax moom moo accumulé ay frustration. Comme ñun waxooguñu lu tax mu bàyyi, xamuñu ko bu baax, xamuñu fii frustration yooyu, loolu la moom rek moo ci mën a tontu.
Yëg ngeen Ligue 1, mu des ñaari journée, seen bëbët nekk gagné lii di championnat bi. Est-ce que départ am mënul perturber un peu seeni plan?
Déedéet, du perturber suñu ay plan. Xam nga nag, comme li tubaab naan l'appétit vient en mangeant. Dañuy door daal moo nekkoon monter en Ligue 2. Yàlla defal nañ sutural, defee ñeenti journée ñun yéeg nañu en Ligue 1. Waaye nag bon, comme yéeg nañu en Ligue 1, dañuy bëgg lu gën a rëy, dañuy bëgg jël champion bi. Loolu nag jeexagul, ndax defe nañu ñaari journée yoo xamante ni ñaari journée yooyu bu ñu ci amee ndam mën nañu nekk champion Ligue 2. Ay xam naa ne demam bi sax mën na nekk genre remotivation adjoint mi, genre relance pour yeneen joueurs yi nga xamante ni ñoo fi nekk, ñu jouer sax pour ñun, jouer pour moom itam, pour rek nekk champion.
Nu wax ni ñoom dinañu suwe ak waa Linguère yi. Jongante boobu nag jongante xëccoo la ngir doon champion, ndax bu nekkee Guédiawaye daan na dafay dégg daali, bu ko Linguère daane dégg daali. Kon jongante la woo xam ni du yomb. Loolu ëllëg lañu koy daal di amal. Ñu wax itam ni tey jii dinañu amal bisub 20eelu bi journée ak juróom si wàllu Ligue 1 Sénégal. Programme ga: Pikine ak Douane daanu amal jongante ci Alassane Djigo la. Ziguinchor, Casa Sports, Jàmbaar, ñaari télé mooy laale ak waa Mbour PC, Snaps ak waa Jaraaf, Stade de Mbour Ndiambour, Dakar Sacré-Cœur dafa joué ak waa Gorée. Ñii nag di Génération Foot, ñoom des di laale ak équipe bu jan équipe ba nga xam ne moom moo di Teungueth FC. Loola kon ñu ngi ko bëgg amal rek foofa ca Déni Biram Ndaw. Nu daal di wax itam ci lu jëm ci football bi di COSAFA Cup. Sénégal def daal di joué ngir qualifié ci wàllu demi-finale, daal di nañ fexe ba loolu antu gannaaw ba nu góorgóorlu ba daal di rek génn seen diggante ak waa Malawi. Xale yi nga xam ne côté nag mooy di entraîné te ñu invité leen ci compétition boobu nga xam ne dafa boole réew yi Afrique, Australie, dinañu kon fexe ne liggéenti ba daal di rek yegg ca cappaandaw googule jongante. Nu jeexal njóog ak wàllu njaay mi ak njëndum joueur mi. Boulaye Dia, doomu Sénégal, jóge na ci équipe ba mu nekkoon, léegi ma nga jëm ca Espagne, muy équipe bu Villarreal. Xale Sénégal bi am 24 at, mi ngi jóge ci stade bu Reims, daal dinaa signé contrat ba 2026 ak équipe boobule. Koppar yu takku nag lañ ko daal di fay foofu, ndax bu ñu koy xool jot naa jéggi ay millions yi euro yu bëri bëri bëri, te xam nga ni euro moom mooy koom yi gën a fort ci fi ñu toll si wàllu àdduna. Nu jeexal ak wàllu basket, wax ni xale yi dinañu dugg ci góor ñi regroupement lu ko tàmbalee 25 fan ci weer wi ngir waajal Afro basket bi war a xewee ca réewu Rwanda lu ko tàmbalee 24 fan si weeru août.
Kon ay ba daanu na.
Waaye feex na.
Tey la 14 juillet de.
Tey la tey.
Bés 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 yi bés yi.
Tey la tey kay.
Su bés yi judd ñi lay ñaanal rek joyeux anniversaire ma la Junior Diagne.
Mais merci beaucoup El Hadj Ndiogou.
Gudd fan bu ànd ak wér.
Ak xaalis bu bëri.
Amiin, baax na ci, am na ci solo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Yegg si léegi ci wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ak Anna Ocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Direction de la cinématographie siiwal na liste film yi war a représenter Sénégal ci 21eeli édition Clap Ivoire. Ci catégorie fiction, jury national bi film bi di Tàng Jër bu Sely Rapikan la daal di tànn. Ci wàllu documentaire nag, El Hadj Demba Dia moom mooy daal di représenter Sénégal ak filmam bi mu dippee Le temps de dire non, mu jegleel ko xeex ngir aar alam gi ca Bargny. Clap Ivoire 2021 bi nag daañu ko amal 6 fan jàpp 10 fan ci weeru septembre gi ñu dëgmal ca Abidjan, ca réew Côte d'Ivoire. Ca diwaanu Kolda nag, dessin moom mooy posé problème. Élèves yu bëri nag duñu faral di am occasion def matière boobule, ndax jàngalekat yi ñoom ñoo dul kon respecter emploi du temps bi si lu ñeel matière boobule. Mu ne day am na talent yu bëri yi ñu seetlu ci yooyule gone. Abdoulaye Diallo ca Kolda.
Lii di dessin dafa di ab matière bu yenn jàngalekat yi ñàkkal fayda ci biir daara yi. Loolu ci kàddu ñi yëngu ci wàllu njàng ak ci njàngale.
Dessin
Généralement moom gars yi duñ ko faral di def, wala boog buñ ko dee def tamit, c'est juste pour tuer le temps.
Dessin dafa nekk activité boo xam ni daanaka enseignants yi defatuñ ko. Loolu la ñëpp seetlu. Koo ci wax mun la aw ma jot, alors que dessin daf comme ni ñuy pratiquer activité vocabulaire, conjugaison, orthographe, noonu la ñu war a mën a may xale itam ñu dessin.
Ñu bari ci yile jàngalekat ñoo jàpp ne dessin dafa di ab matière fu ndongo yu bare mane fësal seeni man-man.
Xale bi dessiné dafay am lu muy wane, ndax xëy na li nekk ci moom mënu ko wax. Bu ko dessiné, yow boo gisee dessin bi di nga xam ne ah, kii de lii la bëgg a wax.
Que léeg-léeg nga gis xale boo xam ne dafa am difficulté ci lecture wala ci mathématique, mais boo demee ci art plastique nga gis xale bi ci def affaire yu rafet, affaire yoo xam ne c'est vraiment intéressant, day ressortir un petit peu moom domaine boo xam ne mën na fa exceller. Donc ma bëggoon ñaax gars yi vraiment ñu bañ ko def le parent pauvre du système.
Inspecteurs yi ñooy ñaax jàngalekat yi ndax ñu jox gëdd bi war matière bii di dessin. Inspecteur Ousmane Diop bu IEF bu Médina Yoro Foulah kenn la ci ñoom.
Ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci au niveau des inspections, corps de contrôle, ñu waxtaan ak enseignants yi, ñu dellu si respect de l'emploi du temps, parce que emploi du temps boo gis am na activité dessin.
Bare na it ay ndongoy daara yiy jëfandikoo ci dessin ngir yokk seeni ay poñ.
Jërëjëf Abdoulaye. Alarba ji nag jàppale ni daañu lancé master en réalisation et création cinématographique. Gulet nag mu am formation boo xamante ne co-diplomation lay doon. Ñaari université publique sénégalaise daal di ko lancé, muy université Cheikh Anta Diop bu Dakar ànd si ak université virtuelle du Sénégal. Cérémonie bi jàpp nañ ko bu 9h ci suba jotee ca complexe cinématographique Sembène Ousmane nekk file ci corniche Ndakaaru. Mbokk yi, file ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Ci réew yi Afrique de l'Ouest yi feebaru coronavirus bi gën a jàllaañoo, suñum réew di Sénégal ci la bokk. L'Observateur moo ko bind. Ubbil yéenekaay bi. Kuréel gi gàllo wàllu wér géram ci àdduna bi yépp di Organisation mondiale de la santé ñoo ko xamle. Journal bi nañu ci jamono ji ñu bari jàppee ne mbas mi mi ngi jeex ci réew mi, ñeenti variant yu yees feeñaat. Ci variant yooyee bokk ci variant delta bi ñu bëri gis ne moo gën a wex. Mbir yi dafa suppiku, wopp jaa ngi ci réew mi te dafa gën a yéeme ne fu ci mel ne ci l'hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay, lali réanimation desatu fa, yépp la ñu occupé. Lu ëpp 40 malade sous oxygène la ñu nekk, maanaam dañu leen di dolli ngelaw ngir ñu mën a noyyi. L'Observateur nañu te nag ñoo ngi rumandaat ñaar yoo xam ne benn ci jëmul kër. Benn moo di nit ñi dem ba yegg ci di jël ñetteelu dose ngir mën a aaru ci variant delta bi. Ñaareel bi di beneen xeetu variant bu ñuy dégmati bu tudd lambda. Le Quotidien nañu mbas mi ak ni mu melaat ci réew mi moo tax syndicat yi fajkat yii di SAMES yëkkati seen kàddu di yëglu. Nee nañu fi ñu nar a jëm moo di am malade bu sonn te duñu gis lal bu ñu ko tëral. Réew mi Quotidien nañu waa SAMES yemuñu foofee. Nee nañu ndaje it di rassemblement yi il faut que dañu leen di dakkal, moo xam ndajey diine la wala ndajey politique. Journal bi dolli ñu ci ne tabaski ren gi variant yu yees yi feeñ ci coronavirus bi moo nar a salfaañe feet gi. Source nañu la ñu gis ca terminus Dakar Dem Dikk ba ca Liberté 5, bu ñu ci waxul lu mën a lawal woppi coronavirus ji la ne ñi nga xam ne dañoo bëgg a génn dëkk bi dem tabaskee ji ci seeni njaboot di wuti billet Sénégal Dem Dikk, rassemblement ak pëccëxoo gu rëy la ñuy dund ca terminus Dakar Dem Dikk ga ca Liberté 5. Ña fa Source A dajal ñu bari ci ñoom nee nañu waa Dakar Dem Dikk cuune gu ñu cuune moo jur li lépp. Njiital société Dakar Dem Dikk gi sax ba mu fa demee doon xooli la fa xew dañu ko doon yuuxoo. Source A bind ne ca terminus Dakar Dem Dikk ba fa la mer ak xol bu jeex yam. Journal Tribune nañu cey askan waa ngi sonn di bëgg a dee budul virus delta bi ak i dégam di dund gu miti baak ñàkk gu sëkkatal askan wi. Xarum tabaski tëj boppi borom kër yu bëri, njëgu dund gi di gën di yokk di jëm kaw. Ki ñu ci yaakaar ngir mu saafara ko di Macky Sall talul dara ndax dox mu miti, nit ñi di wëndeelu ndax ñàkk xam fu ñu jëm. Moo Macky Sall mu jëndub avion am ci 60 milliards di wër jaww ji di ko essayé fa mu teere ji di ca gànnaar, maanaam Mauritanie, yemu fa jëlee bokk ci accord de pêche ci diggante Sénégal ak Mauritanie. Journal L'As bind ne collectif des acteurs de la pêche au Sénégal di CAPS gi Alioune Thiam jiite rafetlu nañu ko bu baax a baax, tàcc kook seen ñaari loxo ci nganu président Macky Sall gi ca Mauritanie. Journal L'As ne nañu acteur de la pêche yi tënku ci kuréel gii di CAPS nga xam ne daanaka ñoo ngi fépp ci aéroport bu Nouakchott la ñu demoon teeru ji Macky Sall ànd ak moom gunge ko ci biir dëkk bi. Moo tax ba ñu signé accord de pêche ci diggante Sénégal ak Mauritanie ñoom ñépp a ko rafetlu. Xibaar beneen bu nar a bari ñu koy rafetlu mooy xibaar bi ci xët mu njëkk Soleil national ci waxtaan woo xam ne yéenekaay bi séq na ko ak colonel Cheikhna Dieng, directeur de l'action sociale des armées, ci la xamle dogal bu kilifay l'armée bi jël jëm ci li ko tàmbalee 1 fan ci weeru janvier 2022. Bépp soldat boo xam ne ci toolu xare fa nga des, dinañu la jox kër ca Comico ngir njaboot gi nga bàyyi ginnaaw. Ginnaaw looleet, bépp soldat bu jëlee ay gaañu-gaañu ci ab liggéeyam, bu wane ay firnde yu wér ci ne ci liggéeyub l'armée la jëlee yooyu la gaañu-gaañu, moom it dinañu ko jox pàkk, maanaam terrain ca Comico ba tey.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen doon may seen revue de presse.